Waaw. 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 Non, non, mais dafa am heure. Live dafa am heure. Boo nee 1 heure, 1 heure la. Boo nee 1 heure 15, 1 heure 15 la. Boo nee 2 heures, 2 heures la. Dafa am heure. Affaire bi du lool de, dafa am heure. Waaw. Non, non, yow li ma la wax yaa ma ko gën. Je suis pas n'importe qui ci réew mi di toog di dajale Sénégalais yépp, du dëgg. Aha, waaw kay. Live dafa am heure. Waaw. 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 Ok, léegi loolu ñaata temps lay durer? Ah?
Defal nànk rek, defal nànk, xaaral mu constitué maître am yu ma ko digal tuuti mu ñëw.
Waaw, baax na. Ci kanam.
Waaw, yow léegi yaa may.
Maa ngi dégg, waaw. Non, non, public bi moom ñi ngi fi. Man li ma bëgg a xam mooy na Adji Sarr ñëw. Yaa ngi dégg? Waaw. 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 Non, bala maa wax dara faaw ndeyi mbilli gi ñëw. Ok. Baax na. Teew nan. 1 heure lan ma waxoon, 1 heure laa def annonce. Li nu ma waxoon laa def, 1 heure jot na. Ay damay woo maître El Hadj Diouf ak damay woo maître Thiam ak damay woo maître Kële, loolu mën na cee bañ a am. Ah, boo ñëwee ñëw leeral, ñëwal dugg rek leeral, comprendre nga? Waaw, du ma topp sama xol nag, ndax su ma toppee sama xol damay mer, wax lu ëpp, wax loo xam ne nii waruma koo wax, comprendre nga? Mais damay toog rek ma cool. Mais man je suis pas n'importe qui ci réew mi, comprendre nga? Je suis pas n'importe qui ci réew mi. 1 heure, 1 heure la. 2 heures, 2 heures la. Yaa ngi dégg? 3 heures, 3 heures la. Minuit, minuit la. 23 heures, 23 heures la. Comprendre nga? Waaw kay, noonu la demee. Sénégalais yëpp fi mu toll nii ñi ngi taxaw di ma xaar, 19 000 personnes, 19 000 personnes ñëpp di ma xaar. Tey ñoom ñoo tax sax kaawu sëriñ bi ma doon kii, kaawu sëriñ bi sax dama koo bàyyi. Kaawu sëriñ boobu noonu ki dëkk Touba, moom laa naroon woo ci live bi, mais loolu dama koo bàyyi ak yeneen kaa yi. Am na loo xam ne nii rafetul. Waaw. Waaw, Kali defal demande. Kali defal demande. Kali defal sa demande. Cott ndey lii rek.
Demande yi daa bëri. Kali, maa ngi lay invité, dégg nga? Xaaral ma tëj demande yi, ma wan la. Defal sa demande aji, dégg maa aji. Kali, defal sa demande. Kali, defal sa demande. Kali, defal demande bi. Envoyé demande bi. Cattu ndey lii rek. Temps amul quoi, mais man mi sax awma temps. Fi mu man lii rek moo ma mën a merloo affaire yi rek. Barki Serigne Babacar Sy, man xawma lii. Lii xawma ko, affaire yi man xawma ko quoi. Soo dee accord, da ngay accord lu leer. Su fekkee yow nangu woo wala affaire yi dafa am loo ciy daw wala doo am doo ciy ragal, mais bàyyi ma ma kuul sama kuul, nekk ci li ma nekk, sama yëfu bopp. C'est pas forcé nga ñëw wala kenn wax la dara.
Ousmane Sonko nga ne man dangeen la.
Waaye yow, ñun lu ñuy doyee lii, doyee lul lii ay vidéo tontu. Ah, bu ma envoyé waat sa lii de, lii bu ma ko yónnee waat, dégg nga, soxlawul lii. Ñëw leen, kuy ñëw na ñëw ci live bi. Lii nga ma yónnee duma ko teg te duma ci partager lëfal ndeyam. Jot ndey. Kali, waaw.
Aji laa doon waxal léegi nii.
Waaw.
Mais sa demande yi dafa tëju. Dugal ma foofu, après moom dina dugg, dugal ma foofu. Waaw Adamo.
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Waaw, ñu ngi ziar, yaa ngi si jàmm?
Ça va, waaw.
Waaw, man dama tardé sax sa live bi sax, Yàlla xam na ni dama gaare léegi nii rek, gis ne que yaa ngi doon live, si laa jàpp, gis ne que yaa ngi waroon dalal ajeeg yooyu. Donc moom laa doon coupé léegi la coupé ak man, mu ngi déglu. Dina dugg léegi si sa live bi bu neexee sunu borom pour remercier sénégalais yi ak wax sénégalais yi koy jàppale depuis boobu ba léegi, parce que man nekku moon ci courant ci dara dara lu xew. Dugg naa daal jàpp sa live, dégg ne gars yi tappate leen, ay jey dugg, ay jey dugg, ma dem ba ci biir, peut-être yëg naa sama yaram que bon, je sais pas, am na ay kilifa sax yi may bind na aji dugg, na aji dugg. Man woo na ma léegi téléphone, li ma ko wax mooy nga dugg Nga remercier Sénégalais yi bëri ñu ngi lay soutenir, parce que combat bi yàgg na. Ay nit xeex la fi, ay nit saaga la fi, ay nit yàq la fi, wax la tous les noms d'oiseaux. Ay quelques Sénégalais nga xam ne motuñu 10 jël seeni responsabilité, ñiy toog si TikTok bi, ñiy toog si YouTube bi, ñiy toog si Facebook bi, ñu leen di saaga, ñu leen di wax lu ne à cause de Adji. Est-ce que xam nga tey bu ñu fi saagaa Kaliphone, Adji tax? Bu ñu saagaa Adamo, Adji tax? Bu ñu saagaa beneen nit bu toog si TikTok bi wala si YouTube bi, Adji tax? Parce que bu ñu toogoon fii di naan Macky Sall c'est le meilleur président, kenn du saaga sunu ndey. Mais le fait que ñu toog fii ne Ousmane Sarr violé na Adji Sarr, Ousmane Sonko sax, ma ne Ousmane Sarr, tu vois, loolu mooy métti ay taalibe Ousmane Sonko. Te ñun lépp loo xamante ni day métti taalibe Sonko yi, ñun daf ñuy neex. Est-ce que